Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Nekk fii tey nag ci kër Gaston Mbengue, mooy sama invité fii ci émission bi nga xamante ne mooy émission Jaar Jaar. Waaw, ñu ngi koy pare léegi, du yàgg incha Allah. Gëjoon nañ ko def nag, mais du dara, maire bi rek moo xawoon a jagadi. Ngeen ñaanal ko yéen ñëpp, Yàlla fëgg boppam, suñu yaay yi, Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, ndax bu ñu mënee dara ñoom ñoo tax. Kon nag ñu ngi pare tuuti, Gaston génn, mu ngi préparé wu mu génn, ñu commencé nag suñu émission Jaar Jaar, émission bu mucc ayib lay doon. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, kilifa diine, kilifa aada, comme ni ñu ko doon def rek, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ñu àndaat ak yéen rek ci émission bu mag bi nga xamante ne mooy émission Jaar Jaar fii ci IRA TV. Tey nag suñu invité suñu kilifa la, macha Allah, muy kàngaam ci réew mi, kenn du ko naatable, kenn du ko laajte, macha Allah, muy Gaston Mbengue. Sëñ Gaston, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa IRA TV yëpp, di nuyu internautes yi, di nuyu sénégalais yëpp.
Waaw, gannaaw ba nga nuyoo, bëggoon nañu xam say jaar-jaar, fan la, fan nga commencé ba agsi fi nga agsi tey.
Ah, sama jaar-jaar man du ma ko mën a, li ma ciy xam lu bari, xëy na ay nit a koy gis, man ko wax, man ko nettali, parce que dama bëgg a modeste tuuti aussi, loo mën a wax lépp. Mais li wóor daal mooy Louga laa juddoo, jàngee fa école primaire, jàngee Ndar lycée technique, école secondaire, fa laa defee sama lépp. Après ba ci grève 68 bi, comme man gréviste laa woon, foofu lan ma dàqee ca gréviste. Ma jóge ci loolu, nekk ci business, dugg ci business, di jaay, jaay, def naa lu ne, di voyage, di dem Maroc, di dem Las Palmas, di ñëw, ubbi boutique Louga. Mais comme dëkku àll yi, pas dëkku àll, mais dëkku intérieur yi, koom-koom ba demeewul noonu, ma màng si ñëw Ndakaaru. Bi ma ñëwee Ndakaaru it, lu ne def naa ko, jaar naa ci ambulant, jaar ci ay cantine rue de Thionk, jaar Sandaga, jaar ci boutique rue Valmy, jaar Ponty, jaay naa lu ne, lu ne nag jaay naa ko, loo yaakaar rek ci lu dul tere ci lu baax, muy ay gadget, ay montre, ay yére, yooyu yëpp jaay naa ko. Mais nag mosu du ma dugg ci dara lu ñuy tere, du ma dugg it ci lu lëndëm, voilà.
Waaw, loolu moom Sénégalais yi xam nañ ko ci yow, fulla ak fayda, macha Allah. Mais bëggoon nañu xam làmb ji. Début bi, commencement bi, métti na wala méttiwul?
Non, métti métti na trop, parce que làmb ji, man amateuru làmb laa woon, et puis dama yaroo Fass. Arène sénégalaise su ma saana taw ba taa, ñun ñoo ko daan as, man ak ñoom Moussa Gningue ak ñoom Moussa Ndiaye ak yooyu, parce que foofu lu ñu dëkkoon. Te dugg ci làmb ji daawuñu fay booba, parce que ñooy as làmb ji, ñooy renseigner siis yi et tout ça, nekk xale. Ba ni ma nekkee commerçant, nekk aussi dirigeant Ndiambour bu Louga, bokkoon ci équipe bi. Ñu toog ba c'était les années 90, Maguette Diouf, frère ab président Abdou Diouf, moo doon président Ndiambour booba. Ñu ne nuy wute xaalis, ñu ne nan dugg ci, nan def làmb. Booba tegale nañu ñetti combat yoo xam ni Ndiambour ko tëgg: Moustapha Gueye Tam Suger, Moustapha Gueye Balla Beye, ak defe naa Moustapha Gueye am na keneen ku ko tëggaloon. Mais yëpp ci pertement rek lañ doon def, ci comme léegi bu football la, xaalis la doon wut. Mais man boobu virus bi jàpp na ma. Et ma doon supporter Fass nag booba aussi. Moustapha taxoon ma lool. Man bi gaa yi bàyyee Ndiambour, man ma continuer. Ci la sama boutique sax yàqoo. Di ma doon boutique bi gën a rëy bu doon jaay yére ci Ndakaaru. Ku bëggoon costume wala jigéen ju bëggoon robe wala dàll wala lu rafet, foofu nga ko daan jënde ci. Mais làmb jee dem ba yàq ko, parce que man nitu défi la, su ma duggee ci dara damay bëgg a dem rek. Commencé en 92 di tëgg làmb yi, mais di perte, gars yi sax daawuñu ko gëm. Ci laa demee ba jaay sama boutique boobu, parce que boobu bëgguma ko maree jaay boutique ba en 94.
Lépp dugal ko ci làmb ji. Mais nag su la Yàlla nattoo ci dara, da nga koy nangu, parce que am na ñu mu nattu ci sàngara, ñi mu nattu leen ci drogue, ñi mu nattu leen ci sàcc, ñi mu nattu leen ci wax ju bon, ñi mu nattu leen ci jaxase ay nit, duñu seen làmmiñ lu baax du ci génn. Man nag ba ma nattoo ci làmb, bon, malgré que xaalis neex na lool, mais Yàllaa koy joxe, ku ko perte loo it, bon voilà, làmb ji metti lool ci la, mais mënu ma bàyyi parce que ma continuer malgré wax ji ba coup bàyyi pot de banane yi ma doon sànni, lu ne teg nañ ma ko, coow li bari. Mais bi ma demee nag ba maar ci aussi 2013, sama dëkk Njaambur mu Louga bi ma commencé woon ci làmb ji, soxla ma def ma président, ma bàyyi làmb ji. Mais bi ma ko bàyyi ragal naa ni Sénégal yëg nañ ko, yëg nañ ko, parce que entre 2013 2017 combat yi, événement yi daan am wàññeeku woon na, mais ma amatul woon, mais wàññeeku woon na bu baax. Donc mais heureusement que sama rakk yi, sama jarbaat yi, sama doomu promoteur yi ñu ngi fi woon di calmer le jeu, di fatt ay bunt. Ma ak avec difficulté, parce que aussi amuñu peut-être jàppale ba Gaston amoon, mais ay jàmbaar lañu, ay góor lañu, malgré coup baa yeeg jaxase leen nit ñi doon jaxase yëpp, ñu ngi résister ba léegi. C'est en 2019 laa dellu si waat ci làmb ji ci combat Balla Gaye ak Modou Lo. 2020 ma ñëwaat na plus fort, ci laa taxawale combat yi yëpp. Far Covid bi ñëw, mais malgré le Covid et tout, ñu résister ko. Sénégal taxawoon nañu sax dem ba defe ni état ma jox xaalis beeg yooyu yëpp. Xam nga Sénégal ñoom dañoo mën a sos.
Waaw, foofu dama la fay dagg ndax question ma la bëggoon a laaj dafa am yow ñu nekk sa ginnaaw. Ñoo xamante ni ñu ngi lay jàppale, wala Gaston gëm boppam gi mu gëm boppam
Kenn nekkul. Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni kenn nekkul sama ginnaaw. C'est que dans la vie il faut oser. Da ngay oser pan soo gisee combat yi bi ma ko def la tegee ñuy wax ñeenti combat Balla Gaye, ñaari combat Eumeu Sène, ñetti combat Eumeu Sène, Lac de Guiers 2 la woon, Bombardier ak Balla Gaye, ñaari combat Bombardier, gars yi wax wax ji bari, ci état ko jox xaalis bi tel tel tel, mais du woon xaalis. Làmb organisation ak méthode mu koy organiser. Soo amee tuuti xaalis, am crédibilité, mbër yi wóolu la, réew mi wóolu la, ci tuuti xaalis boobu mën nga cee taxawal ay combat, parce que nit ñi dañ lay wóolu. Koo ci avance même 1000 francs, mu xam ni Gaston, waxu Gaston way woowu moom am naa ko mu c'est à part, maa ngi ciy sant Yàlla. Ku ma ni dinaa la tëgg wala maa taxawal naa combat, da nga koy gëm parce que day sotti. Soo taxawalee nag ñooñu ñëpp, mu nekk plat bu riche riche riche, parce que ñëpp bëgg ko. Mais foo dem ci sponsor yi, da ngay mën a jaay, parce que am nga loo jaay, da ngay am support boo jaay. Support boobu nag nga téye mooy indi xaalis, mooy indi loo fayee mbër yi, mooy indi looy motalee avance, mooy indi reliquat. Doo compter sax ci billet yi, parce que billet moom ku ci compter it ala kulli haalin doo tëgg combat bu mag, voilà.
Waaw, ba tey rek yéen a ngi ànd ak ñun rek ci émission jaar jaar fii nga xamante ne mooy bërëb bi ñu fekk Gaston Mbengue tey fii ci biir këram, macha Allah. Bëggoon léegi bëggoon naa laaj tamit xale yi nga xamante ni ñu ngi bëgg dugg ci bëre bi. Lan nga leen di conseil, ak tamit ñi nga xamante ne say xarit wala say am di jaam yi nga xamante ne say moroom promoteur lañu, nan ngay dundee ak ñoom?
Mais jàmm.
Ak coow li nga xamante ne day am des fois.
Man coow du am ci man, parce que jàmm laay dund ak ñoom, ñoom ñu xam nañ loolu. Jàmm laa leen yéene, ñu respecté ma ñoom ñëpp it. Gis nga sama làmb yi bi ma jëlee dénk ko sama doom Makan, ñoom ñëpp dañoo ñëw di àndandoo ak Makan di ko organiser. Ñoom ñëpp ma leen ciy gërëm vraiment, xam ni seen papa laa. Ñoom ñëpp ay àndandoo ak Makan. Man sama yaram sax day daw léeg-léeg su ma leen fekkee ci biir stade bi ak Makan, muy ñoom Laat Ndiaye ak ñoom Jéey ak ñoom Saam, ñoom Kanji, mais sa yaram day daw vraiment ak solidarité bi ni ñuy def ci sama làmb sax moo ëpp li ñuy def ñoom seen làmb. Donc ñooñu mënuma def lu leen ñaanal. Mais nag comme Sénégal dafa bari naa fekk, Sénégal dafa bari ay seytaane, Sénégal dafa bari ñuy boole ay nit, danañu ci wax lu ne, danañu tax dugg ci xale yi waxal leen loo xam ni dégg nga maam sos waaw, dégg nga li Gaston def, dégg nga li Gaston wax, dégg nga li Sam wax, dégg nga li Laat Njaay wax. Mais yooyu yëpp dëgg rek mooy mujj.
Dëgg mooy jëkk.
Moo tax man li ma leen di yedd nan fi ñu ko teg foofu la, nan góorgóorlu, gëm Yàlla, góorgóorlu, asamaan di ko xool jarul boo xante. Ñoom ñëpp ku ci ne dama lay ñaanal nga dem baraw Gaston ba lépp Yàlla ubbil la ko, parce que affaire bi kenn moomu ko, kenn mënul dara.
Ku Yàlla jàppale rek moo fi nekk.
Macha Allah, am na solo. Léegi bëggoon nañ la xam tamit, Gaston, pour lan, pour yow nga am fit, maanaam loo gis lu sa bët bi tegee. Macha Allah, nga am fit war ko wax, da nga koy wax, doo ñug ñugal. Ñëpp xam la ci dëggu.
Ah, parce que comme dëggu rek la ma ñëpp xamee, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Du ma naafeq. Bugguma aussi nekk naafeq.
Ak fit bi.
Non, fit moom, góor gu ne da ngaa war am fit. Yéen jigéen ñi sax ndegam da yéen am fit léegi, waxante la ñun góor ñi. Góor du fit, wax dëgg rek la. Man du ma nangu ku ma tooñ. Xam nga Gaston, fit weeg wax dëgg géeg yooyu yëpp, Gaston doo dégg mu ko ñu ne moo tooñ kii. Dañ may tooñ rek, mën naa xuloo mille fois, mais yëpp dañ may tooñ. Doo dégg mu ko ñu ne Gaston tooñ.
Nga leen di baal rek.
Waaw, doo dégg mukk ñu ne Gaston, mais nag ku ma laal ma laal la bu baax. Waaw, parce que am na yoo xam ni soo ma jéemee yàq wala nga jéem a yàq sama yëf wala nga jéem ma déshonoré wala nga jéem a xawi sama sutura, man borom njaboot laa. Et puis réew mi dafa am fu ma fi jaar, am fu ma fi toll, man ñëpp ma respecté, du président de la République Macky Sall ba Sénégal bi gënul, ñëpp ma respecté. Xanaa ku soxor, bon, iñaan rek, mais ku bëgg dëgg, bëgg lu baax, da nga ma respecté. Parce que man dama li may def nii pour bégal réew mi. Ñu daan wax ni xaalis la tax tel tel tel, mais li may ci perte ëpp. Moo tax dama leen di bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla xam na dëgg rek ay mujj.
Macha Allah, am na solo. Am na laaj boo xamante ne dama koy faral di laaj samay invité, du réew mi, du kenn, sama laaj la man ci naaw Serigne Fall maa koy laaj. Dafa am ñoo xamante ni suñu tolloogul fenn, dañuy yàkkamti sax seen téléphone, toog di yërlu seen téléphone ndax awma message ku may woo wala. Te buñ tolloo fenn fi ñu nekk borom tur, boo leen wooyee duñ la nangoo jël, boo leen soxlee urgent duñ la nangoo jël, fàtte seen nit démb.
Waaw, loolu moom c'est Sénégal la, même autorité yi ci dëkk bi sax, ñi nga xam ne kenn falu leen, Macky Sall leen fal sax, koo ci woo du la jël. Ñoom ñëpp kooku feebar la bu am ci Sénégal.
Yow ku la woo? Yow ku la woo?
Man su ma gisul sax, su ma jël, su ma gisee, su ma tegoon sama téléphone fële, su ma ñëwee damay xool yi ci woote yëpp, ma rappelé leen. Waaw, man loolu du ma xam, du ma enregistré sax numéro. Numéro du ma ko sax enregistré. Ki muy sonné nii sama doom la bu nekk Canada, moo tax jëluma ko. Su ma paree dama koy rappelé.
Waaw, loolu moom dañ la ko dafa nekk laaj boo xamante ne dama koy faral di laaj sama invité, mais xam naa ci dara. Ndax bërki démb bi ñu la wooyee da nga jël. Bu ñu la wooyee jotuñu la, après da ñuy woowaat. Macha Allah, loolu moom lu am solo la. Léegi looy ñaax askan wi nga xamante ni dafa am ñoo xam boo leen wooyee maanaam du la nangoo jël, te xam nga nit ki la soxla rek moo lay woo.
Mais ñooñu dañoo ñàkk fayda rek ak nu ñu koy waxee ci mal civilisé, gëmadi Yàlla, parce que nit da nga ko war a fonk. Téléphone portable la tudd, da nga ko war di porter. Loo ci woo nga jël téléphone, ku la woo jël ko, da nga koy da lay laaj, da lay jox mbaa mu laaj la loo man nga def ko, jarul nëbbatu. Man de ku sama téléphone fu mu sonné su ma jëlul, c'est parce que xëy na fay naa ko wala teg naa ko fenn wala ñu mel ni fii ñu nekk tey di enregistré, ma teg su ma ni enregistré dama koy teg sama wet pour bëgg di am signal pour su ma paree mën a rappeler.
Macha Allah, muy lu rafet, macha Allah, ñu ko rafet. Bëggoon nañu xam lan nga bëgg a jaarale ak ban la après nga bëgg a lancé loo xamante ne bi soxla nga koo génne.
Te nit ñi baax na, nit ñi baax nan rafetal xol yi. Sunu doom yi ñooy sëy ëllëg ca duñ ci man dara. Nan ubbi xol yi, nañuy waxante dëgg, nañuy yéenante jàmm. Soo gisee ñaar ñu xuloo sax, nga amee sa micro bi, soo demee bul sulli xuloo. Soo mun la defar, bul xulli xuloo. Gis nga làmb ji am na référence, ku mel ni El Hadj Mansour Mbaye rek référence. El Hadj Mansour Mbaye su ko ñëpp toppoon waxkat yi, mais yéen nag ku ci téye micro dafa ni da ngaa téye jamono lu neex wax, tu te crois tout permis, ndax benn micro boo xam ne micro jaamur, télévision jaamur wala rajo jaamur, nga nekk ci lu la neex wax, ku la neex manqué ko de respect. Konte faale too un président de la République, faale too une autorité, faale too sëriñ, faale too xalif général, faale woo kenn. Yow lu la neex wax, ndax dafa nga ni sa micro bi arme la. Man na ku ma ko def ma fay fa, parce que nag Sénégal ñun ñëpp ko bokk, nanu respectante. Man loolu lay dénk nit ñi, nan joxante respect, bëggante, voilà.
Macha Allah, am na solo. Lan ngay tëjee?
Waaw, di leen gërëm, di leen sant, voilà, di ñaanal Yàlla milieu làmb yëpp, di ñaanal Yàlla d'abord Sénégal gépp. Ñu leen di ñaanal ba ñu war a dugg ci koor gi suba, ñuy baalu àq ñëpp, baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla may nu weeru kooru jàmm, ñëpp bëggante, ñëpp raxas xol yi, Loolu daal lay tëjee, di leen ñaanal, di ñaanal képp ku bokk ci làmb ji, muy mbër mi, amateur bi, promoteur yi, ñëpp, waa CNG yi, ministre des Sports aussi, ma koy dellu di ko gën a rendre hommage ci réussite yi ko Yàlla defal lépp, parce que lépp Yàlla la, ci ay infrastructure, ci ay réalisation, ci loyauté envers le président Macky Sall, ak bëgg ak sincérité envers les acteurs du sport. Di ko ciy gërëm, di ko sant.
Waaw, macha Allah, am na solo. Bañ sant Yàlla, julli Seydina Mouhamed mi nga xamante ni moo ñu jàppale ba suñu émission àgg ci jàmm ak salaam. Jàkkaarloo ko Gaston rek, dañ ne dox daje wóorul, nit ki bala nga koo xam demal ba këram. Waaye ñun ñu sol suñu daal ñëw ba ci kër Gaston, toog ak moom, waxtaan ak moom, xam nañ moom li muy wax moo nekk ci moom.
Ma leen di baalu aussi, ah, parce que 17 heures laa leen joxoon rendez-vous.
Amul problème.
Mais toog ngeen fi ba 19 heures, presque 20 heures jot, mais nekkoon ci ay activité rek, mu metti ma lool. Bon, bi may ñëw itam circulation bi vraiment xat, mais itam ngeen ak professionnel, ngeen toog fekk seen professionnalisme ak seen sportivité, muñ ko toog xaar, parce que information lañ ko wutee. Am na ñoo xam ne micro lañ téye, caméra, di dugg ci guerre bi, pays de guerre, di risquer seen vie te ndax gëm seen liggéey. Donc ñu ngi leen di féliciter ci loolu, di leen gërëm.
Macha Allah, am na solo. Loolu amul problème, ndaxte nit nga Yàlla nit ay bëgg, mais Yàllaay dogal. Te biñ ñëwee tamit, macha Allah, gana fi ñu fi fekk, xam na ni ay nit ñooñu fekk si leen. Li nga mel noonu la ñooñu mel, ndax ni nga mel rek na sama sa njaboot mel. Macha Allah, bi ñu ñëwee dalal nañu, toogal ñu toog xaar, loolu amul problème, ndax yoon wee mel noonu. Ñu ngi sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon rek si beneen invité, incha Allah.
Jërëjëf.